Sant ñëpp, di gërëm Babacar Wade, le président de la Fédération sénégalaise de judo, bi nga xamante ne moom moo recevoir ay naataangoom ñu jóge fépp ci Afrique, ñëw def fi congrès, changé fi seen bureau ci jàmm. Ki gagné nekk fi, ki gagné wul it xam ne dañ ko gagné, lépp jàll ci jàmm. Loolu mbégte la pour réew mi. Mu yóbbu leen nag ci CICAD, centre international bu Diamniadio bu Abdou Diouf, ñëw fii ci Dakar Arena ñuy organiser. Li ñu fi dégg yëpp mooy jëw bu rafet ci ñi jógee ci bitim réew ñëw fi. Nee nañu li ñu gis ci Sénégal gisuñu ko ci benn réew. Fa ñu defee congrès, image yi bu ñu ko wanee dañuy jàpp ne nekkuñu Afrique. Ca centre ba lay ñu doge. Tey ñu ngi ci benn salle boo xamante ne di nga wër Afrique doo ko gis. Loolu mbégte la ci moom, nekk mbégte ci ñun bi mu ñu rendre compte. Ñu koy sant nag ci liggéey bi mu def, parce que pour nga am ay gan yu ñëw ne nañu organiser fii Coupe d'Afrique, day fekk yow nga gagné seen kóolute, day fekk yow nga wone lu tax ñu am ci yow respect. Loolu nag am na état bi gunge fédération yi. Damay wax rek di fàttali ne néew na bu balaa ñu naan mësta am réew moo xamante ne mbas mi nekk lu bees daane économie yi, Sénégal jël en charge, jël décision organiser fii ci benn weer ñeenti championnat d'Afrique. Loolu nag ku xamul ne signalu jàpp sport jox ko dayoom, ci loolu la président Macky Sall nekk, gouvernement am nekk ci. Defe naa ne amatul lenn luñ la mën a woon mën a woon. Tey Sénégal, surtout Dakar, mooy capitalu Scrabble, di capitalu judo, di capitalu taekwondo, mais beach soccer. Loolu lépp nag ku ko dajale ci réew, war nga xam ne réew moomu réew la bu jox tàggat yaram dayo. Ñuy ñaan nag ni mu commencé, ñu continuer 42e championnat yi, lépp am ci jàmm te Sénégal ëpp ci ndam. Su ko defee ñi war a qualifier Jeux olympiques gunge Mbagnick, gunge ko, waaye moom tam titre am bi muy defaat teg ko fii ci Dakar, Yàlla delloowaat ko ko. En tout cas bégg nañu ci dirigeant yi nga xam ne ñoo yore sport bi, parce que lii mooy baromètre liggéey bi ñuy def au plan international. Parce que ku fa dem di nelaw it, bu ñuy joxe it duñ la xalaat. Ku fa dem nag wane lu tax ñu am ci yow qualité, lu ñuy def rek dañuy jàpp ne yow lañ ko war a mën a jox pour nga réussir ko. Kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.